اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ajmain. Masailu fi sahwi ba tey mu ni: wa man tanahata bila xarfin fala shay'a alayhi, wa bi xarfin abtila, wa in saha al imaamu zaada aw naqas sabbaxa ma'muumun bihi, wala yaqus illa ida qaama min ithnatayni wa faaraqa almawdi'a bilyadayni faqum ida jalasa fi ulaha, wala taqum an sajdatin xallaaha, fa in taxaf aqda rukuuci faqumi wala tujaalisu, wa in yusallimi qadayta ma algayta baaniyan wa zid qabla salaami sajdatayni la tucid, wa in lahu jamaacatun yuqaddimu mustaxlafan nadban yutimmu bihimu, wa in yaqum li zaa'idin bihi iqtada man ayqana almujaba aw taraddada, wa man tayaqana ziyaadata jalas, wa batalat li kulli man xaalafa us, illa ida dahara anna majtarah waafaqa ma fi nafsi lamri fa tasix, wa in yusallim qabla ruknin fa ala man xalfu tasbixun bihi wa kammala wa jaa bi bacdiyin, wa in shakka al imam sa'ala adlayni wa qad jaaza alkalaam, wa in tayaqana alkamaala amila ala alyaqini taarikan man adala, illa li kasratihim fa yadacu yaqinahu wa lilcuduli yarjicu, walhamdulillahi aliyu zahira wa batinan wa awalan wa axira, wa waafaqa alfaraagu minhu sabta fi aami habqashin januba sabta. Mu ne wa man tanahata, képp koo am dafa binni, fi salaati, ci biir julli, bila xarfin, gu àndul ak araf, nee na fala shay'a alayhi, dara du ko war, la iaadata wala sujuuda, maanaam du baamu julleem, du sujjóot tamit. Koo xam daf doon julli, binni génn binni rek gu àndul ak kaddu, la shay'a alayhi, du baamu te du sujjóot. Mu ne wa bi xarfin abtila, bu fekkente ne bind ga dafa ànd ak xarf, ay baat, in taamada dalika batalat salaatuhu, fekkee moo ko tey di bind ci biir julli ba génn fa baat, julleem yàqu na. Wa in kaana sahwan sajada baada salaam, fekkee nag daf ko rëcc, ñeen dafay sujjóot ginnaaw bu sëlmale. Mu ne wa in saha, bu jamu ji, al imaamu, ki la jiite, fi salaatihi, ci biir julleem, bi an zaada aw naqasa, njuumtale benn mooy dafa dolli wala mu wàññi, nee na sabaxa ma'muumum, ki topp ci ginnaawam daf koy sàbbal wujuban bihi, maanaam ci lu war. Wa tasbiixu nag ñu xam ne kifaa'iyun, sàbbal limaam fardu kifaaya la, bi maana ida qaama man yakfi saqata an albaqin wala xaajata lil iaadati. Su kenn nag wase xasee wax subhanallah ba limaam yi yëg ni kon dañ koy sàbbaal, doy na, wàcc na ñépp, waaye rafetul sax ak delluwaat fu nekk di tasbiix. Loolu benn dafay taswis ci biir julli gi, te bu dee limaam ja ko gaaw a jaxasoo la, mën na ko sax gën a jaxase. Wa mithluhu al isharatu wal kalaam, maanaam li ñuy wax tas fàttali limaam ju jamu ci biir julli, bi ci njëkk mooy ak tasbiix. Jàngoo nañ xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am lu la gaar ci julli fali sabbih. Su fekkente ne limaam ja nopp ya neexut ba du dégg wala xamut loola, ñu junj ko, moo xam dañ koy kobos, xamal ko, kobos ko ba mu xam liñ bëgg a wax. Su fekkee kobos ga jëriñul, fal kalaamu moo ca topp. Loolu dina ñëw ci kanam insha Allah, ci tartib boobu lay ñëwee. Su fekkente ne limaam ja la mu jamuj lu yàq julli la, fa tasbiixu day nekk nag waajib moom.
Fekkente la mu jamuj nag du yàq julli, su boobaa man duub rek la ñuy wax. An bu fekkente dafa bàyyi ruknu masalan, dafa bàyyi sujjóot bëgg a dem, kooko moom wax ko ko ba mu dellu si day doon lu war loo xam ni waajib lay doon. Mu ne wala yaqus, bu boobaa nag bu mu ko topp ki nga xam ne moo topp ci ginnaawam di maamum ja, bu mu topp limaam ja ca jamuj googi nga xam daf koo jamuj, moo xam dafa yokk, moo xam dafa wàññi. Illa ida qaama, lu dul limaam ja nag dafa jóg mi nes na tey nii ci ñaari rakkaa. Salan limaam ji dafa julli ñaari rakkaa, waroon a toog taaye, maamum ja di xaar mu toog taaye, mu jóg dem, maamum ja toog fa. Mu ni wa faaraqal mawdia bil yadayni, nee na mu dem ba limaam ja jóg ba taxaw ba loxo ya tàqali ko suuf, bu boobaa moom bay ba nga jóg topp ko. Maanaam dangaa toppoon ci sa limaam mu julli ñaari rakkaa war a toog taaya, mu far sartaagal jàll. Saa yi su jógee ba taxaw rek kon xamal ni kooka moom dikk dellu seetul, ndax waxoon nañ ni su fekkente ni faaraqa al musalli al arda fi min al jalsatayni la yow day daal di dellu si dem rek, su boobaa nag bay boo nga daal di koy topp. Mu ni faqum, maanaam bay boo nga daal di jóg. Ida jalasa, su fekkente di toog na nag, kon att foofu la wax att bi jëm. Mu ni ida jalasa, bu toogee imaamuka fi ulaaha, sa limaam dalaa jiite, xam ngeen ni benn rakka kenn du ci toog, ñetteelu rakka it bu dul julli ñetti rakka kenn du ci toog, mu daal di cay toog. Mu ni bu fekkee dafa toog ci premier rakka bi wala ñetteelu rakka bi it, loola bu doo ko ca topp, yow da ngay jóg dem, waaye dina la wax lan nga ca war a def insha allah. Mu ne wala taqumit, bul jóg an sajdatin xallaaha, su fekkee dafa bàyyi ab sujud jóg bëgg a dem, bul topp, bul jóg ànd ak moom. Limaam ji dafa julli benn rakka, sujjóot benn sujjóot, waroon a sujjóot beneen sujjóot, jóg bëgg a dem, nee na bu ko topp, toogal néggandiku ko, toogal néggandiku ko. Mu nag fa in taxaf aqda rukuuci fa qumi, soo fa toogee nag ba mu jàng aw saaram fatiha ako saar bu dee saar bu buy ànd ako saar la ba nar a rukoo nag, ne boobaa jóg jot na, bu boobaa moom bay boo nga jóg fekk ko fa, ndax bu boobaa dana raw ñaari yoon. Maanaam mën nga faa toog kon di ko néggandiku, lu dul ne dem na ba jóg ba nar a amaat beneen rukoo ci sa kaw, mu boobu boobaa na nga daal di jóg. Moo tax mu ni fa qumi wala taqum an sajdatin xallaaha fa in taxaf aqda rukuuci nag fa qumi wujuban, dangaa war a daal di jóg ànd ak moom ngir fas sa rakkaa boobu, ndax rakkaa boobu mu ngay fasoo ca rukoo ba. Boobaa rakkaa boobu nga xam ni moom la limaam fàtte ab rakkaa, ab rukoo, ab sujud, bu fekkente ni comme ni muy ñëwee ci xaalaat yi ñëw ci kanam nangu na ko, bu boobaa rakkaa boobu ñu sànni lay doon, yéen ñëpp ngeen am premier rakkaa bële moom sànni na ko. Su fekkente ne limaam ja nag sikki sàkk na ba wëy, wala mu jàppe ko sax ni juumut ca, moom moo am ñaareelu rakka, yéen ngeen am benn rakka. Moo tax àtte bi ci kanam foofu lay leere, maanaam déjà wóote ngeen, moom dafa jàpp ne fi ne nii rakka boobu juumu ci, moo tax delsiwul continuer, yéen ngeen jàpp ne dafa juum, kon rakka boobu baaxul, bu boobaa wuute am na. Mu nekkoon wala tujaalisu, bu boobaa bul toog ànd ak moom ci ñaareelu rakka bi nga xam ne daf koy toog jàppe ko moom ñaareelu rakka te yow muy sa benn rakka, nee na bul toog ànd ak moom. Kazalika ñetteelu rakka bi nga xam ni moom da koo jàppe ñetteelu rakka te muy sa ñaareelu rakka te muy ñeenteelu rakka ci moom di ñett ci yow, bul toog. Mu ne way ñuy sallimi, su sëlmaalee ca loola bu teguwul ci xam-xam moom batalat alayhi salaatu, kooku moom jullem day yàqu. Waaye yow mi amoon pas-pas boobu ba toppoo ko woon ci yooyu mu def, Qadayta ma alxayta, da ngay daal di fay rakkaa bi nga xamante ni moom la yàqule woon te nga gëm ni moom da ko yàqule. Kon da ngay indi beneen rakkaa boo xam ni dafay nekk ilgaan li rakaati kal ula. Baaniyan, da ngay binaa it. Binaa jàngoon nañ ko ca dars bee wees. Maanaam alqadaa wal binaa moo am. Alqadaa mooy nga fay li la faat, mooy nga fay li la faat. Dangaa julli woon benn rakkaa, tari woon ca faatiya aku saar, rakkaa ba far yàqu, nga sànni ko, indiwaat yeneen i rakkaa, moo xam ñaar la wala ñett. Boo paree nag ba indiwaatu rakkaa boobee nam la faate woon rek noonu koy faye, mooy da ngay jàng faatiha, jàngaatu saar, loolu mooy alqadaa. Waaye bu fekkee da nga def albinaa nag, mooy da ngay jàpp, da ngay rotal bële sànni ko, waaye nag rakkaa yi jiitu woon rek moom ngay jiitalaat. Kon dèjà yow am nga ñetti rakkaa, bi ngay indi mooy ñeenti rakkaa, kon faatiha rek nga ci jàng, loolu mooy albinaa. Mu ni baaniyan, da ngay jàng foofu kon bu boobaa faatiha rek, bu dee julli ñeenti rakkaa la, doonte sax ba la rëcc te yàqu amoon na faatiha aku saar, loolu mooy indi wa sujudu wal julus lam yafuta boobu ngeen jàngo. Wasid qabla salaami sajdatayn, nee na nga wasid nga dolli qabla salaami lu jiitu ngay sëlma nag sajdatayn, da ngay sujjóot sujjóotu qabla salaam, ndax li nuqsaani suurati min rakaati wal jalsati al wusta. Ngeen kon wal julus wal suura ba leer na, maanaam da ngay sujjóot sujjóotu qabla salaam, ndax lan am manqué na lu manqué, aw saar la manqué akub toogaay. Moo tax mun la woon ba fekkoonte ilgaa bi dafa nekk fi rakaatil ula, ci rakaa bu njëkk bi, boo ko xasee sànni sooy indi bale qabla salaam ngay indi, ndax lu manqué la. Amaa fekkee dafa nekk ci ñetteelu rakaa wala ñeenteelu rakaa nag, xam ni moom amoon na fatiha, amoonu toogaay, bu boobaa da ngay indi ba'da salaam, li anna julusa wa suurata lam yafuuta. Naam. Mu ne wasid qabla salaami sajdatayn. Naam. Naam, mu ni wala tuid, du loolu la teg. Mu ne nag bul baamuwaat julli gi. Loolu lañ tudd as-salaatul muraqaa, julli gu ñu gaar, julli gu ñu gaar. Gaar de, est-ce que gaar gi mooy xam nañ ko? Julli gu ñu gaar. Ñaar tey ñu ne da koo gaar ay gaar, maanaam julli gi dafa mel ni dañ koo réparé, ndax dagg nga fële sànni yokkaat fii ñambaas daal. Loolu ñu tudd as-salaatul muraqaa. Salaatul muraqaa donte sax maanaam xëy a bi mu amee maanaam gënul, waaye nag bu mu tax nga sànni ko nga ni man daal naa iaada waat julli gi, déedéet, wala tuid, julli googu jërul baamu, ndax réparation boobu moo gën di ko baamu, ndax sunnatu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax mu ne wala tuid, julli googu nga xam ne muraqaa la, bu ñu gaar la, jërut delloosi. Wa in kaanat, bu fekkente ni koo kii nga xam ne moo toppoon ci ginnaaw limaam ji mbooloo la, moo tax mu ni jamaatun, wa in lahu, ay wa in kaanat lahu, bu fekkente ne am na julli googee de jamaatun mbooloo, fal yuqaddimi al jamaata mustaxlafan. Mbooloo moom bu ñu sëlmalee, bu leen neexee ñu jiital keneen nat ban ci sopp rek, yutimmu bihi moom mottali seen julli. Ñoom ñëpp daal dëppoo nañ ci ne limaam ji moom dafa yàq benn rakkaa ci bàyyi sujjóot te nanguwoo caa dellu si, ñoom ñu gëm ni dafa yàq. Bu ñu sëlmalee limaam ja toppuñu ko ba limaam ja sëlmalu julleem, ñoom ñu jógaat di julli beneen rakkaa doon mbooloo ci jàkk ji, su leen neexee ñu jiital keneen, su leen neexee ñu jiital kenn mu mottali leen seen rakkaa boobu nat ban nag ci lu ñu sopp, wala sa waajiba. Mu ni wa in yaqum, Su fekkee dafa jóg nag imaam ja li zaidin ci dolli beneen rakka, limaam ji daa jóg julli juróomeelu rakka ci julli ñeenti rakka, bu boobaa kay topp ci ginnaawam juróomi xaala moo nekk ci kanamam, juróomi mbir moo nekk ci kanamam. Benn, an yatayaqana annahu mahdu ziyaadatin, mu wér ko cëng nag ni limaam ji moom daa dolli, wala déet, mooy muy sikki sàkk. Moo tax mu ni ci bu njëkk boobu, wa in yaqum li zaidin bihi, ay imaam ja iqtada, ay iqtada bihi man ay qanal mujiba, ki nga xam ni da ko wóor ni limaam ji li mu dolli, maanaam li mu dolli wóor na ko ni li tax mu dolli ko ànd na ci ak limaam ja, moo xam nisiyaan la, moo xam sakk la, moo xam lu mën a doon. Bu boobaa day ànd ak moom, day ànd ak limaam ja. Aw taraddada, wala muy sikki sàkk ndax imaam ji daa matal wala matalul. Bale moom la jàpp imaam moo ko jàpp bu njëkk bi, yaqin ji imaam jóge, yaqin ji imaam jóge bay dolli, yaqin jooju la am. Bu boobaa la sakka day topp imaam. Wala fi xaala thaniya day def taraddud, maanaam ndax imaam dafa matal wala matul. Ci ñaari xaala yooyu dañuy wax ni waajibun an yattabia. Moo tax mu ne aw taraddada, wala muy sikki sàkk, bu boobaa maanaam limaam ji da koy topp. Mooy ñaari njëkk yi. Bu mujj bi insha Allah bi ma njëkk wax moom la mujjee indi nii. Mu ne nag wa man tayaqana ziyaadata nag, koo xam ne doo ko wóor ca ngi ni imaam ji li moom daa dolli moom sikki sàkk wu ci, ay intifaul mujibi an nafsihi wa an imaamihi, mooy wóor na ko ni imaam ji xam na ne daa yokk, moom it xam na ne daa yokk, imaam ji xam na ko, xëy na daa jóg rek ba dem mu noppi, wala limaam ji sax moom xëy na mën na am moom jàpp na ni julli gi daa matagul rek, waaye moom wóor na ko céng moom ni imaam ji daa yokk. Bu boobaa du ko topp, bu boobaa day daal di toog. Moo tax mu ne wa man tayaqana ziyaadata, képp koo xam dafay wóor ko ni imaamam ji dafa yokk te bu wóor ko nag, nee na bu boobaa jalasa, day toog, du ko topp ci li nga xamante ni moom moo di dolli googu nga xëy nga xam ne mooy moom lay dolli. Mu ne wa batalat, te dana yàqu ak julleem it, li kulli man xaalafa al ussa, ci képp koo xam ni wóote nga ak la nga gëm ci ñi mun indi nii. Ki nga xamante ni te yàqana daf ko wóor ni imaam ji li tax muy yokk moom noonu la ko gëme, su ko toppul julleem yàqu na, ndax dafa bàyyi li nga xam ne moo di yaqiin. Ki nga xam ne yataraddadu, mooy day sikki sàkk ndax imaam ji dafa matal wala matalul, su ko toppul julleem yàqu na. Waaye nga xam ne te yàqana ziyaada aydan, moom dafa wóor ko ni imaam ji dafa dolli, su ko toppee julleem yàqu na. Loolu la wax. Mu ne wa batalat li kulli man xaalafa al ussa, ay asaasa i'tiqaadihi. Képp koo xam ne da nga wuuteeg sa cosaan yi li nga jàpp, nee na boo xam da ngaa war a ànd ak imaam, soo ko bàyyee yàqu na, wala da ngaa waroon toog bañ koo topp, soo ko bàyyee yàqu na. Illa ida zahara anna majtarax waafaqa ma fi nafsi l amri fa tasixu. Lu dul loo xam ne nag ba mu jullee ba mu ko defee ba noppi nag ca la doog a si xam ni ndeke moom ni mu def noonu la, su defoon leneen jaaxum na. Salaam jàppoon na daal gëm ni limaam ji moom day dolli, waaye mu ne naa ko topp rek. Bi mu sëlmalee nag mu doog a yëg ne ah man ndekk la ma jàppoon njuumte la de. Benn ñu xibaare ko ko, mu leen waaw imaam dolliwul, ñu ko déedéet, ñëpp àndoon ne déedéet. Mu naa kon ndekk li ma defoon baax na. Bu boobaa donte duñ ko waxoon ni day yàqu julleem day yàqu parce que dafa bàyyi lim gëmoon, waaye nag axiiran xam na ni moom li mu def ndekk noonu la. Kon boobu exception boobu rek la ci génn. Moo ne mu ne illa ida zahara anna majtarah waafaqa ma fi nafsi lamri fa tasixu alsalaatu bi fi'lihi. Comme ndax loolu leer na am de. Waaw, yaa ngi ñëggal kanam de, li ma wax leer na, defe naa leer. Waaw, maamum ji dafa topp ci ginnaaw, dafa topp ci ginnaaw imaam, imaam ji dolli benn rakkaa, ñu topp ci ginnaawam. Xaala yi la ñu yor.
Mooy yow nga gëm ni limaam ji maanaam julli gi daa matagul, lii mu def ni du dolli, yow loolu nga gëm. Bu boobaa da ngaa war a topp limaam, da ko war a topp. Soo gisoon keneen ku toog ndax moom daa jàpp leneen, nga ànd ak moom bañ a topp limaam, mu ne yow sa julli yàqu, ndax yow sa pas-pas li nga gëm moom nga war a ànd ak imaam. Benn mooy boobu, boobu leer. Ñaar bi mooy ki xam ne te raddadu nga day sikki sàkk, waaw mat na wala matul, boobaa kookee dafa war a topp imaam. Su toogee ba limaam bàyyi ko fa dem julli ji, julleem yàqu na. Boobu leer. Kii na moom te yàqana az-ziyaadat, moom da ko wóor cëng ni lii moom ak ndollent la, imma yaqinuhu maa imaamihi aw yaqinuhu waxdahu. Moo xam moom gëm na, xam na ni moom imaam bi yokku na, moom it xam na ni imaam yokku na, wala sax moom wóor na ko ni moom rek, moom wóor na ko, ndax wóorul imaam déet, moom yoonam nekku ci, waaye moom wóor na ko ni moom imaam daa yokk. Bu boobaa su kooku daa war a toog, warut a topp imaam ci juróomeelu rakka am. Su ko defee moom ci boppam julleem yàqu na, ndax lan? Xaalafa assahu. Boobu leer na. Mu indiwaat nag beneen exception boo xam ne dafa mel daf ko génne ci yi mu waxoon. Mu ni ki nga xam ne masalan kaana lahu mu kaana muqinan, dafa yi amoon pas-pasum ni imaam ji rakka bi mu dolli juróomeelu rakka la, waaye mu ni man daal naa ànd ak moom rek. Kon ci li ngay gis mooy yow ci li nga jàng ci qaayida bi, ci régal, mooy julleem yàqu na. Waaye nag bi mu sëlmalee nag moom ci boppam laaj ñépp, ñu ni ko déedéet, bi quatrième rakka la, du cinquième rakka. Kon kooka dañ koo génne ca qaayida bu njëkk bañ ko waxoon sa julli yàqu na, ñu ne ko yow sa julli wér na, ndax li nga def dafa dëppoo alxaal. Leer na. Moo tax mu ne fa batalat li kulli man xaalafa al us, dana yàqu julli ci képp koo xam ne wuute naag li nga xamante ne mooy pas-pasam, illaa loolu ida zahara, su demee ba wér ko nag, anna majtaraxa la mu jëf, ijtaraxa ma la iktasaba, wa ya'lamu ma jaraxtum bi nahaar, jaraxa bi maana kasaba. Aljawaarix moo tax ñu tuddee ko aljawaarix, jawaarix mooy ay cër, lu tax ñu tuddee ko mooy jëf gi muy jëf, jëf gi muy jëf moo tax ñu jawaarix. Ijtaraxa loolu lay firi ay iktasaba. Waafaqa ma fi nafsi al amri, dafa dëppoog li nga xam ne mooy li nekk ci mbir mi dëgg-dëgg, kooku julleem day daal di wér. Ñu jàll. Lu mu teg?
Qabla rukuu'i. Qabla rukni.
Waaye ñu sallim, su sëlmale nag al imaamu, imaam ja, saahiyan, te fekk dafa fàtte, qabla ruknin, lu jiitu muy matal ab rukuu, ay qabla kamaali salaatihi, comme ni mu ñëwee ci Laxdari yi sax moom noonu la ko indi, qabla kamaali salaatihi la ko indee, mooy bàyyi na rukun te mu ngi bëgg a sëlmal. Mu ni fa ala man xalfu, war na ci ñi nekk ci ginnaawam. Xalfu foofu nag dañoo xasaf mudaaf ilayhi gi jëm, ndax al lu mel ni qablu wa baadu ci arab, saa su ñu daggee di topp ci ginnaawam te fekk na yéene nañ ko faa bàyyi, dañ koy bàyyi noonu rek, ñu rafaa ko. Lillahi al amru min qablu wa min baadu wa yawma idin yafraxu almuminuun. Mu ne wa ala man xalfu, ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, comme ni ko Ibnu Malik waxe, wadmun bina a gayran in adimta ma lahu udifa. Lu mu wax foofa, tasbixun bihi, dañ ko war ci moom ñu daal di koy tasbiix, comme nañ ko waxee woon. Bu boobaa lii lan li yukammilu l imaamu alsalaata, moo tax mu ne wa kammala al imaamu salaatahu wujuban. Dem na bay waaji sëlmal, ñu gis ne kii toogaayam bii ci sëlmal la jëm, toogaayam bii ñaari rakkaa la toog di taay taay bu gudd goo xam ne kii moom ku ko bàyyi mu sëlmal. Bu boobaa mu war ras na ko di subhanallah, mu xam ne dese na ko ñaari rakkaa wala dese na ko loo xam ni daa war a sëlmal. Bu boobaa day daal di jóg sëlmal, day daal di jóg matal. Wa jaa bi baadi yi, mu daal di sujjóot baada salaam, li taxaquqi ziyaadati bisalaam, li taxaquqi ziyaadati bisalaam. Bu fekkente ne jotoon naa sëlmal, bu fekkente ne jotoon naa sëlmal, bu fekkente ne jotoon naa sëlmal, moo tax mu ne wa yusallim, bu fekkee imaam ji sëlmal, loolu bokk la li ma doon wax léegi. Waaye in shakkal imaamu nag, bu fekkee limaam ji ci boppam moom amul yaqin ci li ngeen di wax, maanaam moom mu ngi sikki sàkk, Moo xam sëlmal na ba noppi masalan, wala sax mu ngi ci biir julli. Nee na sa ala adlayni, day laaj ñaar ñu maandu, comme ni mu ñëwee woon ci xadisu Xirbaaq ibn Amr as-Sulami bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmalee ci ñaari rakka ci julli tas tusbaar wala tàkkusaan, génn Xirbaaq te muy Dul Yadayni daf ko faa fekk ni ko aqasurati salaatu am nasiit, dañoo wàññi julli wala yaa fàtte? Mu ne ko loolu ñaar yooyu benn amu ci, fàttewuma, wàññiwuñ julli. Mu ne ko axakay, loolu am na. Yonent bi dafa dellu si ci mbooloo mi laaj leen, fekk na moom xaraja saraanu naas, ñu yàkkamte ci moom, génn nañ bu bare bari. Wa fi jamaati Umaru wa Abu Bakrin lam yufariqa makaanahum, ñoom fañ toog rek lañ toog jàpp seen jàmm, ñi moom lépp yonent bi ko wax dara, ñoom dañoo toog rek. Boobaa sa ala adlayni, day laaj ñaar ñoo xam ne ñu maandu la, wala ñaar ñu mu am ci ñoom yaakaar rek ci jullikat yi. Li mu bëgg a wax mooy day laaj mbooloo mi, waaw ndax kii lii mu wax noonu la? Ñu ni ko waaw noonu la de. Mu daal di ñëwaat kon mottali julli, daal di ñëwaat julli. Wa jaaza alkalaamu, bu boobaa nag dagan na ñu wax ak moom, ndax ñoom dañuy jàpp ne julli gi nga xam ne même dafa sëlmalu te matut, li ñëwaat di ko defaraat ci moom la bokk, li ñëwaat di ko defaraat ci moom la bokk. Kon dafa mel ni même boo sëlmalee it, distance bi am ci diggante sëlmal geeg li ngay ñëwaat di ko ci defar, loolu ci biir julli la bokk. Ndax bu ci bokkul woon julli googu dañ ko doon ilga, dañ koy sànni ñëw sosaat geneen julli. Waaye même boo sëlmaloon ba noppi am loo ab rakkaa boo fàtte, boo ñëwaatee di ko ca taf, loolu dañ koy jàppe génn julli, ndax julli gu ñuy réparé la. Ñu ne moo tax ca diggante booba lam fay wax it dañuy mel ni dañuy jàpp ni dafay wax ci biir julli. Kon dagan na ñu wax ko ni ko axakay dangaa wàññi, dangaa wàññi, mu xam ni kon wàññi na, mu dem mottali ko. Wa in tayaqana al imaamul kamaala, su fekkee ne imaam ji moom li ko waaje wax doyu ko, moom dafa gëm ni julli gi mat na, amila ala al yaqini, boobaa day daal di jëfe nag li nga xam ne mooy yaqiin ji mu amoon, moom du dellu ginnaaw. Taarikan man adala, bàyyi waxi ñooñu ñu ko tudd ay maam, dootu leen laaj. Moom daal wóor na ko ni moom mat na, parce que it yaqiinu doomu aadama léeg-léeg dañuy naqari weddi. Am daal kon kañ lay laaj ndax julli gi mat na wala matu? Ida shakkal imaam, sëlmal na ci ñaari raka, waroon na julli ñeenti raka, am ko jóg ni ko imaam ñaari raka nga julli de, loolu tax sàkk dugg ko. Bu boobaa mën naa laaj ñaar ci mbooloo mi, wala bu laajee bu ko ñaar tontoo rek sax doy na, bu ko ñaar ñu mu wóolu tontoo ni ko ah kay, day daal di dellu si julliwaat yeneen ñaar raka, daal di sujjóot ba qabla salaam, ba'da salaam. Su fekkente ne yàqana moom amul sikki sàkk, bu boobaa nag day daal di bàyyi laaj ba mu dootu ko laaj, waaye day jëfe li nga xamante ne moom mooy yaqinam. Loolu mooy wane maanaam pouvoir bi nga xamante ni imaam am na ko. Limaam boo gisee ñu di ko tànn, tànn wi ko lislaam di tànn mooy dafay am foo xam ne bu fa àggee moom waxam moom mooy gën a not ci ñaari nit rek yoo xamante ni ñoo ko bëgg a not ci kàddu. Boobaa dañ koy wax ne ko yow wéyal ak sa yaqiin. Waaye nag am na it fu ñu koy tënki moom it, illa li kasratihim, lu nag mbooloo mu baari, dëgg Yàlla xel munta nangu nga julli sa ginnaaw, nga julli am ñu julli sa ginnaaw mat 100 nit, ñépp ne la julli gi matul, nga bëgg a taxaw rek ne julli gi mat na. Boobaa nag moom, boobaa lislaam dootu la ko may, ndax li ñu tudd alxabarul mustafid, te mooy xibaar joo xamante ni xibaar yu àgg foofu la, daruri la, maanaam ad daruri la, te mooy loo xamante ni yet laa yataxammalu alxata aadatan, lu ñu tudde ak xaddu tawaatur. Ka tawaatur bu fekkee dafa nekk ci almaxsusaat, la yushtarat fii xatta al iman. Tawaatur mooy loo xam ne mbooloo mu bari ñoo ko waxandoo, bokk nuñ ko waxee, kooka yastaxilu tawaatuhum ala alkadib. Masalan boo toogoon fii ci sa buntu jàkka, am ku ñëw ni waaw, oto bale gaare fale di séddale nangam lee moom lu xew, Jàll, ñaar nit ñoo romb wax ko, nga toogaat yeneen ñaar nit wax ko, nga toogaat yeneen ñaar nit wax ko. Kooku moom loolu ñu tudde tawaatur, loo xam ne wóor na ni moom lii moom lu am la, donte sax na gisoo ko. Loolu ñu tudde ak tawaaturu ala al maxsuusaat. Bu fekkente ne ci luñ mën a jàpp nii la, lu ñuy gis la, laa yustaratu bihi al imaanu, ña ko wax ay jullit lañ wala duñ ay jullit, dañ koy gëm. Tey ñun ñu bari ci réew yi àdduna yi am na yoo xam ne gëm nañ ko, monsieur su ko gis télé, monsieur su faa dem, waaye wóor na ni tey réew mi bu leen woon amul, kenn mu laa dugal ci sa bopp bi ni la amul, te pourtant mosoo koo gis sax ci télé bi, mosoo ko, waaye da ngaa dégg nit ñi di ko wax di ko wax ba mu wóor na ni moom mënta ñàkk ni loolu am na. Ama ida kaana min al maanawiyat, su fekkente ne xibaar yi ci maanawiyaat yi la aju, lu mel ni ngëm Yàlla ak ay ci gëm-gëm la aju, fala budda fihi min iman, wa illa bu loolu amul woon njaaxum dina am. Ñaata junni nit ñooy wax ne Yàlla am na doom? Loolu bu doon loolu la kon musiba am. Ñaata junni ay millions ngi nit sax ñoo gëm loolu di ko wax. Salisu salaas ñaataa koy wax? Millions ngi nit lañ. Mais loolu dafa doon loo xam ne tawaaturun mutaalliqun bil maanawiyat, foofu moom laa budda min chart al imaani fii. Kon nit ki nga xam ne dafa julli, 100 nit nekk ci ginnaawam, mu sëlmal, ñu ni ko góor gi wala imaam julli gi matul de, mu ni mat na. Bu boobaa nag day daal di bàyyi yaqinam. Moo tax mu ni illaa li kasratihim fa yadaau yaqinahu, day daal di bàyyi nag, maanaam lam jàppoon da koy daal di bàyyi. Walil uduli yarji'u, ay yarji'u ilal xabaril udul, day daal di dellu si ñi nga xam ne ñooy ña ko doon xibaare, nangu lañ ko wax nag, donte ci yaqin la binaa woon sëlmalam ga ak ci julliim gu ñàkk mat ga. Kon mu ni walhamdulillahi, mu ngi sant Yàlla goo xam ni ku melawaanoo ab taar la ci jëm ci sunu boroom, am na ko màggal ak ko rëyal. Loolu mooy alhamdu. Alhamdu am na ñu ne xam ne moo di athanaaw, mooy kañ, te mooy lépp loo xam ne dafay màggal dara. Wa kullu ma yusharu bi taadimi fa huwa thanaau xudhu bi taamimi. Al Ali, Yàlla mi nga xam ne mooy di aji kawe, uluwa qahrin wa uluwa shaani, jalla an al addaadi wal awaani, kaza lahu al uluw wal fawqiya ala ibadihi bila kayfiya. Maanaam Yàlla moom mooy ki xam dafa kawe ci jëmm boppam ji, ci boppam. Yàlla jëmmam ji boppam dafa féete ñëpp kaw. Arrahmanu ala al arsh istawa. Waaye dafa kawe ci ay jëfam. Yàlla amul jëf ju suufe, amul. Lu mu def lu kawe la. Wal qaahiru fawqa ibadihi. Mais dafa kawe ci not leen nag, maanaam mën a def te kenn du dindi. Loolu mooy al ulu, uluwa qahrin wa uluwa sha'ni, maanaam kawe not, maanaam not te kenn du teggi lim wax, waaye kawe jëmmam ji subhanahu wa taala ak kawe jëfam ji nag, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Zahiran, cant goo xam ne cantu biti la, te mooy li jëm ci wàllu jawaarix, mooy li nga xam da nga koy jëf. I'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Jëf joo xam, cant goo xam ne da ngay jëf nag, di julli, di woor, di def mbaax, parce que as shukru mooy tasyiru nicmati fi ma yurdi l munim, mooy nga soppi xéewal gi la Yàlla defal ci li neex ki la ko defal. Bu la Yàlla joxee loxo nga def ci lu neex ki la jox loxo yi, bu la joxee ay bët nga def ci lu neex ki la jox bët yi, bu la joxee tànk noonu, bu la joxee alal nga def ci. Loolu mooy tasyiru nicmati fi ma yurdi al munim. Wa baatinan, ak cantu biir nag, te mooy gëm Yàlla gu set wicc gu àndul ak benn bokkaale, ak jaamu Yàlla goo xam ne àndul ak benn biddaa bu set wicc, tegu ci Quran ak sunna bu set wicc. Loolu mooy ashukrul baatini awalan wa axira, maanaam sant Yàlla ci lu njëkk, sant Yàlla ci lu mujj. Waaw, sant Yàlla ci lu njëkk, sant Yàlla ci lu mujj. Doomu aadama bu ko Yàlla defalee xéewal, am na aaya yoo xam ne ci biir alquranul karim, aaya yu marqué ab jullit la bu dee mu ngi ciy def te amul. Yonent Yàlla Yusuf fi Yàlla jaaral moom fépp, xéewal yi mu ko defal yépp, bi mu demee ba mission bi di waaj a jeex nag, lan la wax? Rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil al ahadith fatir alsamawati wal ard anta waliyi fi dunya wal axira. La la ci teg? Tawaffani musliman wa alxiqni bi salihin. Maanaam loolu muy tëj, maanaam tëj dundam. Yàlla lépp loo ma waroon defal, defal nga ma ko, jox nga ma ak yonant, jox nga ma nguur, xabal nga ma li Li nga xamal ci wàllu gént, yaay borom asamaan, yaay suuf, yaay borom suuf, jox ko kañ ko ni ko nag tawaffani musliman rek ci des, Yàlla nga ma tëjal sama dund bu doon ab julit, wa alxiqni bi salihin, Yàlla nga ma yéegal ci ñu baax ñi. Sa cant ci ba ngay man di dund, waaye nag boo demee ba mu wóone nag sa dig jige na nag, nga daal di def taslim lillahi jalla jalaluhu wa azza kamaluhu. Yàlla na Yàlla defal xusnul xaatima. Nee na wa waafaqal faraaga, nee na nag dëppoo naag jeexal gi nga xamante ne mu ngi koy jeexal téere bii fi aami xatqashin, xatqashin, loolu ñu tudd al addul jumal yi. Addul jumal dañ ko daan jëfandikoo ci alif baa jiim di abajada yi, xam ne boo jëlee alif benn nga koy jàppe ba keroog ngay am 10, mu nekk 10 xaraf bu nekk. Boo ne alif benn la, baa ñaar la, jiim ñett la, deel ñeent la. Soo demee ba am 10 nga taxaw, tàmbali ci 10 yi nag di dem par 10, xaraf bu ci toppati 10 nga koy jàpp ba am 100, xakkata noonu la. Boo ko defee nag saa xaraf yoo bëgg a am rek, soo boolee xaraf yi da ngay xool xaraf boobu lu muy tolloog ca addul jumal yi, moom la ñuy wax. Loolu boo ko tànk, boo ko boole te mooy alkubeer gi ak daat gi ak xaaf gi siin gi, daf lay jox 1195, 1195 ci gàddaay gi, mooy tombeek bi muy jeexal téere boobu. Naam. Nee na junuba sabti, ci bisub samedi la ko jeexale. Ala kulli xaal, kon xam naa ni téere baa ngi noonu, foofu la yem. Li ci jub te njub rek taxoon ñu di ko def, Yàlla na ko Yàlla nangul. Li ci nekk ci ak ndëngute, njuumte te tegu ci ñàkk xam, ñàkk xam awalan, waaye ak rëccug làmmiñ ak manqué doomu aadama, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Dinañ santaat Yàlla ñaari cant yoo xam ne cantuk àggaleb téere, ndax bari na lu nit door te àggalewu ko, waaye santaat ko cantuk gim ñu may ci darsi bi dogut 6 weer yu toftaloo yoo xamante ni tey mooy 24eelu darsi bi ak ñeent. Soo ko boole mu jox la 6 weer yu manqué wul benn bis. 6 weer nag ku ci mën a dem di jàng ka jàngale te dagul benn yoon, musta dagg, kooka Yàlla mi ñu defal loolu war nañ koo santaat geneen cant. Lillahi alhamdu fi l ula wal axira wa lahu alxukmu wa ilayhi turjaun. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi sant tamit nag mag ñi nga xam ñoo àndoon ñun liggéey bi ñëpp rek, bu ñu limee dañuy desal, ku lim desal, waaye ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Jazakumullahu xeyran wa ahsanallahu ilaykum.